عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci wax ak ci jëf. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran: laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Nit ñi de, ñu ëpp ci ñoom, seeni waxtaan yi ak seeni déeyante yi, lu ci ëpp lu baax nekku ci, yiw nekku ci. Ku dul koo xam ne day mi ngi waxtaan ak mbokkum jullitam, digal ko sarxe, wala mu digal ko topp Yàlla, wala mu digal ko defar ñaari diggante yu yàqu. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu day waxtaane loolu day baax na. Te képp ku def loolu, wa man yafal dalika ibtigaa mardatillah, ku def loolu ngir sàkku ngërëmal Yàlla, sarxe wala digle lu baax wala defar ñaari diggante, ku ko def ngir sàkku ci ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala day, borom bi azza wa jalla nee na fa sawfa nutiihi ajran azima, danañ ko jox yool gu màgg màgg. Mbokk jullit yi, islaam dafa ubbil nit ñi buntu yiw. Jaam bi ci boppam dana def jëf ju ndaw te dana ci amee tiyaaba goo xam ne du jeex du xaaj. Lépp Borom tabaraka wa taala mu ngi koy def ci ngëneelam ak ci yërmandeem. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci ab xadis, nee na kullu sulama min annaas alayhi sadaqa. Sulama mooy yax, bépp yax ci doomu aadama war nga koo génne sarax. Yax yi dañuy wax ne li nekk ci doomu aadama 360 la, maanaam 360 yoo xam ne ci ay yax la ci doomu aadama. Yax bu nekk war nga ko génne sarax ngir lan? Sant Borom bi tabaraka wa taala ci xéewal gi mu la defal. Moo la defal jàmm, defal la xéewal, defal la wér. Kon war nga ko sant Yàlla ci, war ngaa sant Yàlla ci xéewal yooyee. Waaye nag day jafe bis bu nekk nga sarxe lu toll ne 360 yoon, du ñëpp a ko man. Yàlla ci yërmandeem ak ci ngëneelam mu ubbil la ay buntu yoo xam ne boo ko defee dañ ca am tiyaabay ku sarxe. Te sarax li ci nekk ci tiyaaba doy na sëkk. Ki nga xam ne mooy sarxe, ëllëg Yàlla da koy defaral mbaar moo xam ne ci lay taxawee ba naaj bi du ko laal. Te ëllëg kat Yàlla dana wàccee jant bi mu wàcc tolloog boppu nit ñi, ba am na ci ñoo xam ne dañuy ñaq ba lab ci biir. Ki doon saraxe, Yàlla dana ko defal mbaar moo xam ne ci lay taxaw ba keroog Yàlla di àtte jaam ñi. Kon defal loo xam ne kat dañ ci am tuyaabay ku sarxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di lim. Nga fekk ñaari nit ñu dëngoo, nga fexe ba defar seenu diggante, yow am nga tuyaabay ku saraxe.
Nga dem ca kee na ko diw de nee na nangam nangam, daa bëgg jubóog yow, fexe ba jubale seen diggante ñoom ñaar, yow am nga yoolu ku sarxe. Fekk koo xam ne dafa jeng ci soxnaam, bàyyi kee jublu ci kee, nga fexe ba maandu ci digganteem ay soxnaam, yow am nga tiyaaba kuy sarxe. Attekat bi, attekat boo xam ne day jeng ci atteem, nga laabiire ko, xamal ko li Yàlla wax ci loolu, mu fexe ba atte atte bu maandu, yow am nga yoolu ku sarxe. Taadilu bayna snayni sadaqa. Nga fexe ba dimbali sa mbokkum jullit. Fekk nga waajoo xam ne day war oto wala day yéeg ci kaw charrette bi, munte yéeg ndax ay tànkam baaxul, wala nga téyel ko ay bagaasam bu mu dugal ko ci biir oto bi wala ci biir train bi wala ci biir avion bi, yow yépp yow mi koy def am nga tiyaabay ku sarxe. Muy lu yomb. Fa man wajada rajulan la yastatiu rukub fa aanahu xatta rakibahu aw xamala mataahu fa dalika sadaqa. Dimbali sa mbokkum julit, loolu dañ ci déggee dimbali sa mbokkum julit mu toll ci xat-xat ak nu mu mën di to ak xat-xat gi mu mën di doon, nga dimbali ko, taxaw ko ba Yàlla jële ko ci, yow am nga tiyaabay ku sarxe. Ba ci tegu mooy alkalimatu tayiba, nee na baat bu teey ci boppam sarax la. Fexe ba wax sa mbokkum jullit wax ju neex, wax joo xam ne dana dugal mbégte ci biir xolam, yow am nga tiyaabay ku sarxe. Waaye nooy gisee koo xam ne day saaga, di wax wax ju bon, di jëw, di ràmbaaj, di wax lu amut. Bokk na ci li ngay gis ci mbedd yi wala ci biir oto yi léeg-léeg, Yàlla xam ne da ngay am kersa. Xale bu ndaw ngay gis ci, am na ci oto yoo xam ne du ma tudd aw tur, waaye am na ci oto yoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo koy war. Su ko defee nag danañ jàkkaarloo koo xam ne moo leen mat baay wala maam, di ko wax wax ju bon, di ko saaga, di ko wàññi, magum jëm nga koy gëdd ci kanamu mbooloo. Gone gu ndaw goo xam ne daa toll ci dem daara jàngi. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne day dawal, moo xam lu ma di dawal, muy gëdd ay mag di leen saaga. Waaye mag moo xam ne day saaga ndey, di saaga saaga bu bon ci kanamu ay doomam. Moo tax léeg-léeg xale yi di saaga, ndax xale moom lu mu gis jàpp ne baax na, bu gisee mag di saaga day jàpp ne loolu baax na, mu daal di koy def. Kon nit ki ci boppam daa war a fexe ba tàmmal aw làmmiñam wax ju teey, wax joo xam ne tudd Yàlla lay doon, dëggu say wax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sàbbaal, di kàbbar, di màggal Yàlla. Loolu lépp dafa bokk ci alkalimatu tayiba. Moo tax fexe ba dugal mbégte ci xolub jullit ci boppam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na idxaalu sururi fi qalbil mu'min sadaqa, ci xadis bu wér boo xam ne imam Buxaari moo ko nettali. Waaye gëdd sa mbokkum jullit, di ko xas, di ko wàññi ci kanamu mbooloo, loolu kenn waru koo def, loolu kenn waru koo def. Moo tax Firawna ci boppam ku xamadi la te réew, waaye Yàlla bi muy yónni ci moom Muusa ak Haarun, lu mu wax? Idhaba ila Firawna innahu taxa fa quula lahu qawlan layyinan. Dem leen ci Firawna, ndax kat moom daa bew, waaye nag bu ngeen yeggee ci moom na ngeen fexe nag ba nooyal seeni wax, nooyal leen seeni wax. Nit ki boo koy laabiire wala di ko woo, nooyalal say wax, wax ko kàddu dëggu nag, bu dëggu, waaye nag na nooy, bu mu tàng, ndax bu tàngee rek moom ci boppam mën naa mer, xolam day jóg, su boobaa li nga koy laabiire du ko nangoo déglu. Kon fexeel ba wax wax ju nooy, wax ju teey ci kanamu sa mbokkum jullit. Nooy gisee koo xam ne day wax dara di reeloo nit ñi, te fekk li muy wax kat meru Yàllaa nga ca. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dangay gis koo xam ne day wax kàddu goo xam ne ngërëmal Yàllaa nga ca, te moom du ko bàyyi xel, kàddu googee moo ko yóbbu àjjana. Gis koo xam ne day wax kàddu goo xam ne meru Yàllaa nga ca, te baat boobee moo ko yóbbu sawara. Léeg-léeg nga seetaan télévision yi wala ngay déglu rajo yi wala internet bi, nga gis koo xam ne day jël alquran di ko foye, di yokk ci alquran ji. Léeg-léeg nga dégg koy ki yokk ci alquran ji, suxufi Ibrahima wa Muusa wa Daawud, tekk ci wa Daawud, Yàlla waxul wa Daawud, suxufi Ibrahima wa Muusa la wax. Wala léeg-léeg nga gis koo xam ne day bëgg a reeloo nit ñi, daal di jekk-jekk naan li ilaa fi Quraysh, yàq ko ngir lan? Reeloo nit ñi kese, di wax lu amut, Di jël xadis di ko yàq, di jël alquran di ko yàq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na baat boobu de mën na laa yóbbu sawara te doo ko yëg. Moo tax Yàlla di wax ni qawlu maaruf wa magfiratun xayru min sadaqatin yatbauha ada. Wax wax ju neex, wax ju baax, wax ju teey, loolu de moo gën sarax boo xam ne danga koy jox nit ki di ko lor, daan su dul woon man nga torox. Nga fexe ba wax ko kàddu goo xam ne xolam dana ci bëgg, donte sax joxoo ko dara. Jullit ci boppam day fexe ba bëggal mbokkum jullitam. Bokk na ci li nga mën a def am ci yoolub ku sarxe, dem jàkk, di dem jàkk julli ji mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ba noppi ñëw ci jàkk ji, dara yëkkatiwu la lu dul julli ji, nee na Yàlla jéggal la say bàkkaar. Borom tabaaraka wa taala jéggal la say bàkkaar. Ku gëm Yàlla rek muy dundal jàkk. Innama yaamuru masajid allah, am na ñuy jàng masjid allah, man amana billah wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zaka. Ñiy dundal jàkk ji mooy ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaam, di taxawal ji lu joxe asaka, walam yaxsha illa allah. Borom tabaaraka wa taala nee na ñii dugg ci jàkk ji di julli suba ngoon, commerce munta dox seenu digganteeg tudd Yàlla, julli dara munta dox seenu digganteeg jaamu Yàlla. Su borom nee na rijaalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka. Li tax ñu koy def mooy yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, yawmal qiyaam ak li fay xew ci tiitaange moom lañ fay ragal, moo tax ñuy jaamu Yàlla. Yàlla tagg na leen de, ñi nga xam ne ñooy bàyyi ko seen kër ñoo ci jàkka ji di julli julli mbooloo, Yàlla tagg na leen. Damay wax ne ñooñu day hani an lakum, hani an lakum. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ci benn xadis, na ngeen bégal ñi nga xam ne dañuy jóg waxtu fajar, rawatina waxtu fajar, di dox ci lëndëm yi ñëw ci jàkka di julli. Bégal leen leer woo xam ne leer bu mat sëkk lay doon bu yawmal qiyaama. Nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Nee na ku julli gee ci mbooloo mel na ne ku taxaw xaaju guddi, ak taxaw guddi li ci Yàlla wax ci alquran, kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun. Nee na ku julli suba ci mbooloo mel na ne ku taxaw guddi gi yépp di ko naafila. Julli gee la wax ak julli suba, waaye julli yépp la, julli yépp am ngëneel. Xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Bokk na ci li ngay def ba am ci yoolu ku sarxe, defar yoon yi ba dindi lépp loo xam ne day lor nit ñi, nga fexe ba dindi ko. Yaa ngi dox bi ci ak gis pont nga jël ko sànni, gis mool ci mbedd nga jël ko àndale ko. Loolu yëpp yaa ngi def yool goo xam ne yaa ngi def loo xam ne dañ ci am tuyaabay ku sarxe. Kon sunu mbokki soxna yi nga xam ne alxames gu jot dañuy bale, cant ñeen na leen te Yàlla bégg na ci yéen, ndax yéen a ngi dimbali nit ñi, lépp loo xam ne day lor nit ñi yéen a ngi koy dindi. Ku ci mën a bokk nañ ca bokk, ku ci mënta bokk tamit nga joxe ci, su boobaa nga am ci tuyaaba nga xam ne moom la ñuy am. Waaye naka ngay gisee koo xam ne day taxaw ci mbedd ci miirub jàmbur di tur ndox, rawatina du yor ndox teg ca, du yor ndox, nga xam ne moom noonu lay demee rek yoonam. Moom lor na nit ñi, lor na borom kër gi, lor na nit ñi, ndax xet ga ci boppam ku fa jaar dana la lor, xet ga ci boppam ku fa jaar dana la lor. Moom tamit lor na boppam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci liy joxe mbugulum bàmmeel mooy di tuur ndox te doo wisu, doo yóbbaale ndox, di taxaw ci mbedd di tuur ndox, wala di jël loo xam ne day lor nit ñi nga koy sànni, moo xam kaas bu toj la, moo xam jën la, moo xam ndox mu salte la. Moo tax waroomu xam-xam yi di wax ne ku gas am pax ci mbedd boo xam ne ñépp cay jaar, ku ca daanu, moo xam xayawaan la, moo xam nit la, ku ci daanu yow yaa koy faj. Bu dee xayawaan la, bu dee fas la, wala am xar mu faatu dugg ci biir faatu, yaa koy fay, yaay fay borom. Bu dee nit bu daanoo gaañu, yow yaa koy faj. Borom xam-xam yi wax nañ ko, te loolu moo jaadu. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci ab xadis, won nañ ma samay jëfi xeet, maanaam sama xeet li ñuy jëf ci lu baax ak ci lu bon, Yàlla won na ma ko. Waaye moo gis ne la ca gën a baax, wala bokk na ci la ca gën a baax, mooy ñi nga xam ne dañuy dindi lor ci yoon, dañuy dindi lor ci yoon. Kon nag waa Tuubaa ci kanam ci leen bokk, ndax ñoom ñi ngi dimbali nit ñi, di defar dëkk bi, di defar yoon yi. Képp ku ci bokk wala di ci joxe alalam wala di ci joxe xalaatam, yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne Yàlla bindal na leen tuyaabay Ku sarxe. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq. Hadis bi mi ngi wax ne Abi Barza moo wax ne damaa wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko: xamal ma jëf joo xam ne dana ma mën a jariñ. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko: da ngay dindi lor ci yoon wi nga xam ne ci la jullit ñi di jaar. Lu màgg la ci islaam, lu rëyee rëy la. Waaye li ñu ci déggee mooy lor jullit ci boppam moo baaxut, lor ko ci say wax, ci say jëf ak lu mu mën ni doon. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na nu toj kaaba gi ma tabaxaat ko, nu tojaat ko ma tabaxaat ko, moo ma gënal fuuf lor ab jullit. Moo xam ci baat la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf. Di jàkkaarloo sa mbokkum jullit di ko saaga, di yàq deram, wala sax di jël photoom wala vidéom di ko tasaare ci internet bi, ñépp di ko gis. Loolu képp ku koy def ci jullit ñi day yaa ngi teg sa bopp mbugalum borom tabaraka wa taala. Yàlla ci Yàlla musal. Ñu tëjee xutba bi, sunu xutba bee nga xam ne moom moo jàll, am na ci téere boo xam ne moom leen tuddoon. Xëy na sax léeg-léeg nga tudd téere boo xam ne tur wa léeg-léeg nga juum ci. Su ko defee bu dee ki nga xam ne xam-xam ñor na ko, mën naa dem di wuti téere ba, bu ko waxee ni nga ko waxee rek mën na ko bañ a am, te fekk da ngaa juum. Ar rihlatu fi talabil ilmi laa bëggoon a wax, wala ar rihlatu fi talabil xadis. Ma juum wax ne ar rihlatu fi talabil ulama. Loolu njuumte la goo xam ne képp ku soxla téere boobu, ndax am na ci mbokk yoo xam ne déggante na ma ak ñoom, nee nañ xool nañ téere bi gisuñ ko, xëy na damaa juum ci tur bi moo tax. Ar rihlatu fi talabil ilmi wala ar rihlatu fi talabil xadis, noonu la téere bi tudd.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.